يا الله يا من لا إله غيره، يا من أتاني دون شر غيره.
أعوذ بالله الكريم الرحمن الرحيم من إبليس اللئيم الشيطان الرجيم. بسم الله الواحد القهار من كفاني إبليس العدو ذا الانقهار. لمن الملك اليوم وقبل اليوم وبعد اليوم لله الواحد القهار. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Daara Raida ñoo ngi dellusi di nuyuwaat ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak ci santam, waaye di nuyu it képp koo xam ni kàddu gi dana yegsi ci yow. Dellusiwaat tey mu war a tolloog 7 fan ci weeru koor ci ama zamtashin, muy 1447 ci atum gàddaay gi, war a tolloog le 25 février 2026. Ni ñu ko baaxoo, ñu dellusiwaat di sukkandiku ci téereb Sëñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xaddim, mu tuddee ko waxtaani Sëriñ Tuuba wala tombi Borom Tuuba. Muy tàmbalee tey ci waxi sëriñ bi ci moytoo woru. Summa salaamatu minal xuruuri la xamru rabbi asabul umuuri. Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu mas naa wax Sëriñ Basiiru doomam: dama bëgg ngeen wattum yombal. Mu ne ko: Mbàkke, luy am yombal? Sëriñ bi ne ko: sunu boroom bind jaam bi, lii mu ko digal nekk ci ndeyjooram, li mu ko tere nekk ci càmmoyam, li mu koy añale nekk ci kanamam. Aji jommale ji ne ñokket jóg wuti añ ba te jaare fa ñu ko digalul, te defe ni lii mu bëgg dana ko am. Déedéet, day jaar fii ñu ko digal rek, mbaa lim bëgg du ko am. Daa def dënn ab diir ne: Basiiru, saa borom ba ma koy liggéeyal jommaluma ko, waaye ba mu may fay naxuma. Basiiru, jeexal naa leen ci géej gi loo xam ni bu saxee, bu seen loxo daggee mu sëq. Wér na. Jeexal nag mooy ab ji, muy lu ñuy suul ci biir suuf. Waxi sëriñ bi ci tënku ci ndigal: laa tafaalu shay'an bi xayri izni, fal iznu shartun fi qabuli shahni. Am na lu ñu doon laaj te mooy xaalis bu jëmoon ci jumaay Njaareem. Am koo xam ni daa weesu ña doon laaj, ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu, bëggoon ko ko jox. Sëriñ bi ne ko: loolu ngay bëgg a génne matu ko, ndax romboo fa ñu ko doon laaje? Mu ne ko: ah kay. Sëriñ bi ne ko: kookoo koy laaj ak ka ko koy laaj loo ak ki tax ñu koy laaj, kenn du ci jaawale jëfug moroomam. Boobu Sëriñ Masàmba ak Sëriñ Isaa Jenn radiyallahu taala anhuma ñoo ko doon dajale, bopp bu nekk 28. Waxi sëriñ bi ci yar: fa kullu man lam yata addab zamana xalaa yaday cheikhin fa yalqaa mexena. Sëriñ Moustapha Guèye ak Sëriñ Xasan Guèye ak Sëriñ Guèye radiyallahu taala anhum, ba ñuy jébbalu ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu, daneen laaj fu seen àlluwa toll. Fekk boobu ku ci nekk bind na ab kaamil. Sëriñ Moustapha Guèye bind ñeent kaamil. Sëriñ bi ne leen: yéen a ngi mel ni boroomu bàq, jege na ndox, dal nam xel, waaye mënee su caa naan. Dangeen di ñëw wàqi ji ko, dangeen di dem fa Abdurahman mu yar leen ba ngeen yaru, ngeen ñëw ma faj seen aajo. Ab seex laa moo gën doomi seex laa, ndax ab seex laa ak doomi seex laa mi ngi mel ni waajtaayu xaar ak balu, nuroo na waaye daraa nga ci diggante ba.
Ba ñu fa nekkee ba bind ay kaamil yët ko Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu, mu ne leen war leen ma Abdurahmaan. Ñu ñëw Daarul Alimil Xabiiri woo ko mu ñëw. Sëriñ bi téye ko fa 3 fan di ko bernde, ba bis mu defaral ko ataaya, ne ko dama la ko faye ataaya jooju ma la defaraloon fàtte ko suukar. Ba mu koy yeewi ba muy dem, mu ne ko ani goney ma baabu ya ma fa yebaloon, nu ñu def? Mu ne ko yar bi sotti na, alluwa yi sotti na. Sëriñ bi ne ko wàcc nga, wàcc nañu, maa ci des, demal tabaal ma leen fi. Kon dañuy yamandi foofu incha allah ba suba ñu dellusiwaat ci bind bi ci topp. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.